Ku ñu bëgg a daan.
Fii ñëpp waat nañ fi.
Billaay ñun kuy waat duñ daan.
Baye Peul waat na fi.
Ma duñ daan, daanu.
Keneen waat na fi.
Daanul.
Xam nga am na ñoo xam ne kenn du leen tudd ci seeni waat.
Waaw, mais kuy waat Mais xam nga dëkk bi.
Parce que dëkk bi neexut a Waaw.
Dañoo jiital Yàlla, julli si Seydina Muhammad Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que gis nga nit da ngay gëm Yàlla. Gis nga bu ñu la tegalee sa ndam ne la mu ngi nii. Non, dama ne bu ñu la tegalee sa ndam war la ko mu ngi nii, xamal ne suba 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 Yàlla mun na ko dëppi. Ndax fii Yàlla rek ay wax te du deñ.
Wax nga dëgg de.
Réew mi Yàlla kese moo fiy wax te du deñ.
Allahu alam, moom kese xam.
Kullu naftin saayi xatin mawti.
Kullu lan?
Wala nga indiwaat ma rek. Kese. Yàlla rek a fi wax te du deñ de. Moo fi nekk de.
Ah, loolu lay firi.
Yàlla rek a fi nekk.
Ok.
Fii ku fàtte Yàlla. Billaay wallaay tallaay, bis dina ñëw ñu toroxal la comme nii.
Wallaay ndeysaan.
Mais boo xamul xale bi. Xamoo xale bi.
Xamoo xale bi.
Xamoo ko. Xamoo ko. Ñun ñoo ko xam. Man kañ laa toog di waat barke démb ne la damay daan, dañuy daan rek Bour Sine fekk Babacar.
Alxames.
Fuñ ko teg xam nañ ko. Du ñaan de. Du gàllaaj, du dara. Barki Seydina Mouhamed, su may wax ci booy bi teguma ko ci gàllaaj, teguma ko ci sëriñ, teguma ko fenn. Parce que dafa am akkum yaleef.
Waaw.
Te Yàlla da koy fay.
Macha Allah.
Ñun dañ doon jël oto, taal ko dem diine oto clim.
Waaw.
Bàyyi fi booy bi. Booy bi xaar 60 kii bi bis bi.
Kii moom mbaame.
Sama axulaa taala. 2 heures 3 heures lay départ moom.
220.
220 bi dem bu ñu ñëwee fekk nañ ko muy liggéey. Comme que ñun ñoo yor oto, ñun bu ñu commencé entraîner moom pare na ba jëlaat 220 bi ñibbisi.
La ilaha illallah.
Moo tax ma ne la akkum yeleef.
Aqum Yàlla.
Yàlla da koy fay.
Tubaab di wax c'est le travail.
Tubaab nee na c'est le travail qui paye. La tête même ses épaules. Maanaam booy bi fu muy dem boppam a ngi ci boppam.
Macha Allah.
Wax laa la wax de, boppam mu ngi ci boppam.
Macha Allah. Mais ma man dama laa bëgg.
Waaw, mais j'aime beaucoup, y a pas de souci. Nañ bàyyi waat ñun mbër yi. Nañ bàyyi waat, c'est le sport. C'est le fair play. Yaa ngi dégg, ñu génnee si affaire waat. Xam nga li ma la wax, Yàlla dafa fort. Kullu naftin saayi xatin mawti.
Wax loolu.
Yàlla dafa fort. Yàlla dafa fort, nañ bàyyi waat. Yàlla dafa fort. Waaw.
Attention.
Ah.
Le 12.
Le dinaa la porte bi ubbi nag chaque jour.
Xale bii ci Pikine, xale bii ci Pikine.
Caabi bi ronlon.
Soriwut.
Waaw, ñun.
Kot sa xaar ma.
Est-ce que coach soo ngi ne du ma bàyyi ma fen écrit waalo, écrit waalo ñi la mos a Numéro 10 bi mooy jël.
Balde.
Code 10 bi laa koy jox code ki may Messi.
Numéro 10 bi mooy jël.
Messi ngi nii la teere Messi.
Ma jël jox la dëgg la dëgg jël jox Alioune Seye. Barki Rasulaay. Ah coach, coach.
Kan la?
Waaw, président, waaw. Waaw, président. Écrit waalo, tout est possible. Booy bi jël na lépp jox ñu ko nii.
Macha Allah, may ma ma ñëw.
Waaw, noppi naa.
Président, ma doog a yeewi président. Waaw, président.
Maa lay wax leen ci président.
Khalil, waaw.
Mu nekk taalibe sëñ Babacar Sy. Booy bi képp ku ci am combat, mu ànd ak yow dox ci ay jéego. Bañ dalee wat président ba léegi ñu ko am président. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura. Parce que kuy topp booy di leen dimbale la. Xam la combat bi dama ci fu ne. Barke yoon di man moom dañuy déggante pour booy am ndam. Mu dëkk Géejawaay, nekk doomu Géejawaay, ñu ñoo ko jëlee pour def ko suñu président écrit. Dañu bëgg mu ànd àdduna yëpp xam ko.
Président, jëlal micro yi ma laaj la rek. Maa ngi lay siyaar baax. Yaakaar naa ne témoignage yooyu am na solo trop. Coach écrit wala def ko ci yow. Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Ndaka liggéey bi ak xale yi?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Nu ngeen waajale combat bi?
Waaw, combat bi de dañ ko waaj rek, yaakaar Yàlla rek, nekk ay jullit nag, di ñaan Yàlla. Yàlla dogal, Yàlla ànd ak ñun daal. Di ñaan it yeneen combat yi des yëpp mu ànd ak ñun incha Allah.
Wàccaay bi nan la demee woon?
Waaj bi, xam nga dafa am loo xam dafa nekk ci xale yi. Loo xam ne mooy entraînement te mooy numéro 1. Ndax nit ki boo ñëwee fekk mu entraîné ba pare rek, loo si dolli rek après da ngay buux rek mu dem si mbartal bi daal incha Allah.
Ok, athlète bi ngeen yóbbu woon démb, ban mbër la, ban xale la, ñaabu ndaw?
Ñaa xale bu am yar. Xale bu fonk ay waajuram, fonk ay kilifaam. Buy wax ak yow sax dafay sëgg. Te kooku tamit jafe naa ne jomb dara jomb ko si biir làmb ji quoi incha Allah. Di ko ñaanal daal ndam yi tegaloo ba mu dégg roi des arènes incha Allah.
Lan ngay wax ñi dëkk ci secteur bi, seen participation ci écurie Waalo tamit?
Waaw, ñu dëkk Géejawaay yëpp ñu ngi leen di woo si écurie bi. Man mi maa ngi nekk ASC Goney tey, di vice président ASC Goney tey. Di wax ni même maa ngi si tamit association des 53 ASC de Géejawaay tamit. Ñu ngi woo ñëpp ak suñu kilifa Géejawaay yëpp ñu ñëw jàpp si écurie Waalo, jàpp si écurie Géejawaay yëpp daal incha Allah. Ndax ñun Géejawaay la ñu am quoi. Te defe naa Sénégal jàpp naa ne Géejawaay moo fi gën a rëy.
Kontaan naa ci yow président.
Ok, jaajëf.
Jërëjëf, kooku mooy président écurie Waalo, yaakaar naa ne am na solo. Mais
Amuñu fayam de. Kii nii. Kii mooy borom ràcc masala duutir ku la neex wax maa tey hamburger lay ndekkee def ci këccëb di ko si paccal, kenn du moom ci réew mi suñu président bi. Namuñu ki dara. Ba mu ñëwee ba léegi namuñu dara. Ñëwul rek ñu naan ay defet daan defet daan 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 rek.
Daan daan daan.
Daan daan daan, parce que lépp a ngi ci xol yi.
Mais le 12, le 12 moom am nga client de.
Waaye le
Am nga client bu ës a ës Mathia. Xaw ma ndax wax nañ la ko wala de, yaa ngi may loo may catal.
Maa ngi la ne daan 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 daan. Daan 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 daan.
Mais booy bi xees bi dëkk Pikine, dama lay wax. Bi muy bëreeg Mutulaay, bëreeg Wàlli Yaan, bëreeg Bastafa. Kii nu mu tuddati, bébé tonnerre, maanaam Bastafa. Bëreeg Kaw Junior. Bëreeg Mbañi Kayre. Bëreeg Booy Jobaas. Bëreeg Papa Booy Jinne. Bëreeg champion yi bëri ba ci
Aline kaay, Aline, Aline, Aline bul dem, Aline bul dem, Aline kaay, Aline kaay, bul dem.
Ba ci ndigal.
Waaw.
Gis nga ko, mësul bëre lu yomb ci àddunaam.
Ñaari combat yu Ñaari combat yu mujjee yëpp fii la mujj géej waaye te amu fi ndam.
Deret day tuuru rek. Ah, dafay am ndam kay.
Kan la fi daan?
Daan na sama copain papa.
Papa Boy Djiné noonuy jël man de kon.
Daan na ko kay.
Su may daan nañ ma daanee noonu.
Non, fii moom kaay ma la daan moom daan la rek.
Xam nga Ñun soxoruñu, gis nga ñun dañuy wax te Yàlla tax, jël amul ci làmb ji. Maa ngi woon stade.
Kun wër ndomba Nit daaw dugg ci biir géew.
Ku nekk stade. Waaw Mais yeggut, kenn xamul fu mu doon mujjee. Kenn xamul ku dugg ci géew gi kay la ñuy lijjanti, mais kenn xamul.
Mais yéen du ngeen ma àtte ki ànd ak yéen a dugg ci géew bi.
Waaw, mais loolu yàgg na ci làmb, loolu c'est la palmarès du jeunesse. Ku nekk gi ah Gris Bordeaux ah.
Gris Bordeaux jekk nan Ousa. Mu jël ko wër ndomba Zil Balde. Sànni ko ne la.
Loo ciy wax?
Ci làmb.
Loolu fekkee ma ko démb la.
C'est le fair play.
Ba tey làmb la.
C'est le fair play.
Ok.
Lépp a ngi ci làmb.
Xale bi ngay bëreel, kum ma sa bëreel dem nga ardo.
Waaw.
Jacob Baldé faaw deret génn.
Waaw, man daw ma loolu. Billaay wallaay tallaay, làmb ji bu may gën a neex ma gis sama deret nii daw di ko song. Man gaynde laa, man su ma gisul deret du ma waar. Man Jacob Baldé balaa ma gën a neex dëgg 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 mu gis loo ma sama deret, ma xool ko nii gis sama deret mu takk nii. Xam ne nag macca ngi nii, kii mooy macca. Ku doon ñu doon bëre ñëpp duñu macca parce que gisuma sama deret.
Kon ay ñoom Sabaak. ay ñoom Albarka Mbañi ay Asgaawaan ak ay ja.
Non, ñooñu déedéet, loolu waaw, boo gisee combat yooyu Yomb ci man, xam nga. Ma daan, mais comme que bii la ñu wax mooy combat jàmbaar bi. Mooy combat gaynde bi. Modou Anta, billaahi wallaahi tallaahi, du ma waat ne damay daan. Mais dinaa wane jàmbaar ba adduna bi yëpp woon na xam ne wane naa jàmbaar.
Ci tàkkusaan le 12 bi.
Tàkkusaan le 12 bi. Te billaahi su ma bëree Jacob Baldé ba pare, amateur yi dagg seen ticket dem ñibbi doyal sëkk.
Mathia, loo bëgg a wax foofu?
Waaw, parce que borom ràcc masala tuuti nga nii, ku la neex wax maa tey hamburger laay ndekkee def ci këccëb bi ko si paccal nam ma dara.
Wallaay ndeysaan.
Dama koy fowee ni egaat po dama koo mën foo bi.
Jacob, est-ce que ñi ngay fooyee?
Foo bi laa mën, foo bi dama koo mën. Par rapport ak dama koo pratiquer wala dama koo def nii, dama koo mën. Dama judd fekk su may mag di nekk ci ku si mel ni ñoom Mambu, ñoom Ron mi suñu kotsu, ñoom Khalifa Ngiraan, ñoom Liiru nekk si koñ bi di ko yëngal, ñu nekk ay xale yu ndaw di bërentu. Yaa ngi dégg, xam nga Abdou Diouf. Waaw, kon man tey ji jot ñëwuma rek ne dama gis Modou Anta di bëre nii, am tur ma ñëw, déedéet. Man ba bëre doon jar dara laa nekk di takk ngemb di mbapat.
Macha Allah, lan ngay wax promoteur bi aussi tamit bi tëgg seen combat, Baye Ndiaye?
Waaw, maa ngi lay Baye Ndiaye, maa ngi kontaan si moom, di am kontaan bu baax a baax si moom. Nan ko nii la. Nit bu nekkee ci gox da ngay dimbali jeune gox bi. Parce que lii mënul wees si dimbali jeunes yi. Parce que tey nga tëgg Mathia Pereira, tëgg Thiat Daouda Fall, tëgg Ndigal, tëgg Marley. Tey ji nga dugg ci gox bi tëgg fi quatre grand combats yi nga xam ne ku si nekk bu ñu ko doon décroché, grand combat lañ koy décroché. Kon loolu sant Yàlla ba pare nga fay si ay millions. Fayoo si ay xaalis bu ay millions nga ci fay. Bu la neexoon def ko combat Tapha Tine Eumeu Sène mooy combat bu mag bi. Ma toj si combat yu ndaw mu jeex, mais da nga jël ñëpp fay leen ay millions pour bis bi. Kon ñun tey nañ am ngor, am jom, am fulla, taaral bis bi, neexal bis bi. Mais père bi yi seer na nag, seer na si ñun. Bolok 500 000.
Baax na kat.
Bolok 500 000.
Non, déglul ma wax la.
Te ñun Modou Anta.
Wulli wulli waat.
Waaw, mais
ak buuse këccëb.
Journée bi jar na journée billet 10 000, 20 000.
Mais wooteel nag, billet yi seerul de.
Waaw, kon maa ngi woo gars yi. Maa ngi woo Lat Diop.
Voilà.
Comme que moom moo ñu fi nekkal ministre des sports. Man Mathia Pereira maa ngi lay woo bu baax a baax ci billet yi. Parce que Bousse am na lu ma wax, am naa li ma ko wax. Parce que Bousse keroog nee na ñun ñëpp moo ñuy defar délégation ñëw si yow nga jàpp si billet yi. Te ñun amuñu problème lu dul billet. Mobilisation baa ngi fi, nit ñaa ngi fi, mais problème mu billet la ñu am. Ñun ku ñuy jàppale, bu ñu jàppale si dara, jàppale ñu si mobilisation, jàppale ñu si billet, xale yi dem stade.
Ak grand papi bu fils de
Grand papi, waaw, grand papi. Kooku moom laa bakkane woon làmb ji. Moom gisoo keroog moom laa tuddee làmb ji. Papi day jàpp ci làmb ji ak sama grand, ak sama grand Bekaay. Bekaay borom BPC, accompagne de tous les jeunesses du Sénégal. Kooku aw ma fayam, kooku dama siy def code. Bëggul sax may tudd turam.
Jërëjëf.
Bëggul may tudd turam, mais code laa siy def. Bekaay, làmb jaa ngi noonu, yaa ngi noonu. Peace and love, Modou Anta, le meilleur ku mu tudd sax communication de gestion du Sénégal. Jàmm si.